Voilà mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne si yéenay safoo chaîne bi nga xam ne si mooy IYAT TV. Tey ñu ngi fii ci ndox mi nga xam ne si moom ngeen doon dégg depuis ce matin, ñu di ko jàllale ci réseaux sociaux yi naan Touba dafa taw, première taw Touba daal di fees dellukum ndox. Yaakaar naa ko gis lii nga xam ne si moom lañ doon wax ay vidéo, da ngeen xam ne ndox mi nga xam ne si moom lañ doon wax, ndox moom gisatu leen ko fi. Kon nag jàpp naa ne ñi nga xam ne si ñoo taxawoon di def seeni vidéo di partager ci réseaux sociaux yi naan Touba dafa indoon ne ndox mi ma fa nekk doy na waar. Jàpp naa tey bu gisaatee image yi, xanaa danañ am leen loo xam ne si dañ ko wax lu bokkutoo nag li nga xam ne si moom lañ doon partagé depuis ce matin, loo xam ne si matul une heure de temps la nga xam ne si gisoon nañ ko si am ndox wala plus de 30 minutes. Boo dikkaatee fii doo ko fi fekk, ndax yéen a gisal seen bopp lépp loo xam ne si ñu ngi leen koy wax ci IYAT TV dafa doon loo xam ne si firnde juñ leen di wan mu wër këng lay doon. Ngeen ànd ak ñun ngeen gis li nga xam ne si mooy canalisation yi, ndox mi nga xam ne si gis ngeen vidéo yi ñu doon partagé naan am ndox moo xam ne si dafa nekk biir Touba. Gis naa ne lii nii ku ko xool da nga xam ne si canal yi ñi nga xam ne si ñoo fi nekkoon di def seen liggéey mucc ayib bi, doon def benn canal fii nga xam ne si moo nekk Kër Ñang ak ñi nga xam ne si mooy Ngelamu ba ci Kër Kabbu. Canal yooyu jàpp naa ne li nga xam ne si liggéey boobu ñu ngi ko doon def am na solo lool, moo waral ndox mi nga xam ne si gis ngeen ko Touba, li nga xam ne si jot na fee wàcc am ndox. Jàpp naa ne aw na ci canalisation yi ba dem ci bassin yooyu nga xam si moom la projet bi commencé woon di amal ab liggéey bu mucc ayib. Te fan yi passé ngeen gis ngeen ànd ak IYAT TV ñu leen koy dégtal liggéey bu am solo bi nga xam ne si doon nañ ko def. Waaye tamit ñoom it bàyyiwun benn yoon, teewul ne ñi ngi amal seen i ay démarches di dem si coin yi di waxtaan ak ñoom, def ay équipe yoo xam ne si dañuy préparer li nga xam si moo jëm si inondation ndoxum Touba. Comme niñ ko waxee woon ñoom seen biir si projet bi daal di wax ne nawet bi nga xam ne si nii moom la ñuy dugmal sunum nawet lan. Jàpp naa ne loolu ñoom si ñu ngi si moo taxoon boobaak léegi noppaluñu, ñu ngi si xëy di si gontu. Waaye tamit ngeen di ànd ak IYAT TV ñu leen di digtal lépp loo xam ne si nii yéen ngi koy soxla en temps réel, te muy loo xam ne si lu wér lu wóor la. Ndox mi nga xam ne si déggoon ngeen ñu koy wax fii, gisatu leen fi ndox moo xam ne si jar na kenn ku nekk di yónnee ab vidéo di partage tan Touba dafa am ndox. Ku naan Touba am na ndox, yaakaar naa ne tey boo seetaanee vidéo bi da nga weddi sa bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.